بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki, وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte ak kontante ci ànd ak yéen ci suñu silsila biñ ciy amal mu jëm ci almazahib alfiqhiya al arbaa. Ba tey ñu ngi ci al imam Abu Hanifa ak mazhabam. Yaakaar naa ñëw nañ ci lenn ci dund ci Abu Hanifa, waaye tamit ñëw nañ ci lenn ci étape yi nga xam ne mazhab bi jaar na fa, waaye tamit ñëw nañ ci lenn ci ponk yi nga xam ne moom lañ tënkee mazhab bi. Waaye ñëwoon nañ ci dars biñ mujjee indi, muy suñ juróomeelu dars bi, ci jeexital yi nga xam ne am na ci mazhab bi, te mooy muallifaat yi nga xam ne amoon na ca jamono, te ba tey muy continuer di wéy ci mutuun yeeg shuruux yeeg xawaas yeeg. Suñu dars bi paase nag xóotaloon nañ ci loolu lool. Tey nag ñu jëm ci benn point bu am solo boo xam ne dina leeral lu bari ci mazhab bi, te mooy jéema indi mustalahaat yi nga xam ne mazhab bi dañ koy jëfandikoo, muy ashharu mustalahaat al mazhab al fiqhiya. Mazhab bi nga xam ne mooy mazhabu Abu Hanifa, baat yi nga xam ne ñoo gën a siiw ñu di ko jëfandikoo ci seen mazhab bi, baat yooyu incha Allah tey moo fas yéene nekk suñu dars. Bu ko defee buñ ràññee yooyu rek, fuñ gisee anamu wax jooju rek dinañ xam ni kii xanafi la. Boo ubbee téere bi gis fa anamu wax ji rek di nga xam ni kii xanafi la. Incha Allah loolu mooy doon suñu dars tey. Mbokk yi, mazhab bii di mazhabul xanafi mook yeneen mazahib yi nga xam ne tuddaguñ leen, jaaraguñ ci ñoom, ñoom ñëpp dañoo am ay baat yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo, muy ay mustalahaat yoo xam ne ñoom lañ ko xàmmee. Ñu am ay ibaaraat yoo xam ne ràññee nañ ko ci seeni taarif. Moo tax la budda liman araada taarufa ala mazhabihim wa fahmi rumuzihi wa mafatihi an yattali'a ala hadihi almustalahat wa an yacrifa muradahum biha hatta yatasanna lahu fahma kalamihim wifqa muradihim. Moo tax képp koo xam ne bëgg naa xam dara ci mazhab bi nga xam ne mooy mazhabu Abu Hanifa, faaw nga jéem a dégg seeni code, maanaam code yi ñuy codé, faaw nga jéem koo décoder, faaw nga am xam-xam bu koy mën a décoder. Waaye tamit buntu yi ñuy tëj, faaw nga am caabi yi koy ubbi, te loolu pour mu am faaw nga am accès ci seeni mustalahaat, maanaam ci ay kàddu yoo baat yi nga xam ne ñoom moom la ñuy jëfandikoo, ngir nga dégg baat yooyu pour nga mën a xam dëgg dëgg seeni kàddu lan la, waaye nga mën a am dëgg dëgg compréhension ci seen jubluwaay, ci seen wax. Yooyu nag yi ci gën a siiw mën nañ koo séddale, maanaam mustalahaat yi mën nañ koo séddale ci ñaari anam. Mën nañ wax ni am na ci yenn yoo xam ne Kalimiya la, maanaam ay baat, ay mustalax lañ yoo xam ne ay baat la yu ñuy jëfandikoo. Am na ci yoo xam ne xarfiya la, ay mustalaxaat yoo xam ne ay xaraf la rek. Buñ ko waxee rek, képp ku xam mazhab boobu dina xam liñ jublu ci xaraf boobu. Amaa nag mustalaxaat yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu kalimaat yi, bokk na li ci gën a siiw mooy baat bi ñuy wax al imaam wala ñuy wax al imaamul azam. Al imaam wala al imaamul azam, foo ko déggee ci xanafiya yi, xamal ni kiñ ci jublu mooy Abu Xanifata rahimahullahu wa radiya an. Ñaareelu baat bi mooy al imaamu saani. Al imaamu saani, foo ko déggee, xamal ni kiñ ci jublu mooy Abu Yusuf. Ndax Abu Yusuf, wax nañ leen dayo bi nga xam ne am na ko ci mazhab bi. Ku ñu topp bañ tàmbalee ak léegi, di nga xam Abu Yusuf ban dayo la am ci mazhab bi. Ndax waxoon nañ ni aslu bi nga xam, maanaam cosaan ak mazhab bi, mu ngi jugee ci ñetti borom xam-xam yi, muy Aba Xanifata, Aba Yusuf ak Muhammad ibn al Hasan as-Saybaani. Kon gis nga kooku, ginnaaw Abu Xanifa, moom mooy toog ci darajaab ñaareel bi, moom nga xam ne mooy Abu Yusuf. Kon foo déggee al imaamu saani ñu wax ko ci nu mu tudd, ci mazhab bi nga xam ne mooy mazhabu Abi Xanifa, xamal ni al imaamu saani jubluwuñ ci kenn ku duhut kii nga xam ne mooy Abu Yusuf. Mu doonoon nag boroom xam-xam bu mag, bokkoon ci ñi nga xam ne góorgóorlu woon nañ ci tasaare mazhab bi jamono ji nga xam ni nekk nañ doon ab attekat ci jamonoy Abbasiya yi, lu mat 16 at. Góorgóorlu nañ ci tasaare mazhab bi. Ginnaaw gi tamit fal nañ leen ñu nekk ñoo xam ne ñoom ñooy tànn ñi nga xam ne ñooy atte. Ñoom daawuñu fal ku duhut Xanafi. Moo tax Abu Yusuf boobu turam mooy Yaqub ibn Ibrahim al Ansari, moom la ñuy tuddee al imaamu saani. Ñetteelu baat bi mooy al imaamu rabbaani. Foo déggee ñu wax ko ci mazhab bi rek, xamal ni kiñ ci jublu mooy al Cheikh Muhammad ibn al Hasan al Shaybaani. Cheikh Muhammad ibn al Hasan, comme niñ ko waxee sànq, ak Shaybaani moom ginnaaw Abu Yusuf mooy ñetteelu personnage boo xam ne moom la ñuy jàpp ci ginnaaw Abu Hanifata ak ki nga xam ne moom mooy nu tuddati, ak ki nga xam ne moom mooy Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim. Kon ginnaaw Abu Hanifa Yaqub ibn Ibrahim la. Ginnaaw Yaqub ibn Ibrahim, kii ñuy tuddee Muhammad ibnul Hasan as-Saybaani moo ci tegu. Moom tamit mu doonoon boroom xam-xam bu mag boo xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo saxal li nga xam ne moom mooy mazhab bi di mazhabu Abi Hanifa. Kon loolu lu am solo la, te moom boroom xam-xam la woon bu mag boo xam ne daanaka mën nañ wax ni téere bi gën a dëgër ci mazhab bi ci loxoom la jógee, mooy li ñuy tuddee zahiru riwaaya. Kon kooku kenn la, moom la ñuy tuddee al imaamu rabbaani. Ñeenteel bi ci baat ya, boo déggee ñu wax ak seyxaani, boo déggee ñu wax ak seyxaani ci mazhabu Abi Xanifa, kiñ ci jublu mooy Abu Xanifata ak Abu Yusuf radiyallahu anhuma wa rahimahuma. Kon loolu itamit lu leer la. Boo déggee ñu wax ak tarafaan, liñ ci jublu mooy Abu Xanifata ak Muhammad ibn Hasan as-Saybaani rahimahuma Allah wa radiya anhuma.
Loolu tamit lu am solo la. Boo déggee ñu wax as-saaxibaan ci mazhab bi, ñu ci jublu mooy Abu Yusuf ak Muhammad ibn al-Hasan as-Shaybaan. Bu ñee a'immatuna salaasa nag ci mazhab bi, liñ ci namm mooy Abu Xanifata, Abu Yusuf ak Muhammad ibn al-Hasan as-Shaybaani radiyallahu anhum. Boo déggee ñu wax as-salaf ci mazhabu Abu Xanifa, liñ ci jublu mooy lu ko dalee ci Abi Xanifata ba yegsi ci Muhammad ibn al-Hasan, ña fa dox ci borom xam-xam ñoom la ñuy tuddee as-salaf. Boo déggee nag ñu wax alxalaf ci mazhabu Abi Xanifa, mi ngi ci namm li ko dalee ci Cheikh Muhammad ibnul Hasan ba jëm ci ki ñuy tuddee Shamsul A'imma al-Halwani, mi nga xam ne mi génn àdduna 448 ci gàddaay. Wax ji boo demee ci al-Fawaidul Bahiya danga ko fa fekk. Boo déggee ñu wax Cheikhuna, Cheikhuna foo ko déggee ci téere bi ñuy tuddee ad-Durrul Muxtaar, kiñ ci namm mooy Xayruddin ar-Ramli. Yooyu tamit lu mat a bàyyi xel. Boo déggee ñu wax al mutaaxiruun, kiñ ci namm mooy aimma ilimaan, maanaam wa yutlaquuna ala al aimma min shamsi al a'immati al xalwaani ila xaafiz diin al kabir al Buxaari. Maanaam lu ko dalee ci alxalwaani ba ci xaafiz diin al Buxaari ñu génn àdduna 693, ñoom lañuy tuddee al mutaaxiruun ci mazhab. Boo déggee ñu wax as-sadrul awwal, liñ ci jublu mooy wa muraaduhum bi alqurunu salaasa alladi shahida laha bi annaha xayrul qurun, mooy ñetti qarnu yi nga xam ne seede nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede na ni mooy ñetti qarnu yi gën ci qarnu yi, moom la ñuy wax as-sadrul awwal. Shamsul a'imma, shamsul a'imma foo déggee ñu wax ko, liñ dañ ko booyal ci kii nga xam ne mooy shamsul a'imma ak as-Sarxasi, nga xam ne mooy borom téere bi ñuy tuddee al-Mabsuut, génn àdduna 490 ci gàddaay. Boo déggee al-Hasan ñu wax ko ci mazhab bi, ci jublu mooy ci boo demee ci mazhab bi nga gis ci seeni téere yi ñu bind ci ñu tudd borom xam-xam tuddee ko al-Hasan rek, ci jublu mooy al-Hasan ibn Ziyad al-Lu'lu'i. Niki noonu buñ ko tuddee ci seeni téere tafsir, kiñ ci jublu mooy alxasanul basri. Foofu jar naa bàyyi xel bu baax. Boo ko déggee ci kutubul fiqh yi, xamal ni alxasan ibn Ziyad al-Lu'lu'i la ñuy wax. Bu fekkee ci téere tafsir yi nga ko dégg nag ci mazhabul xanafiya, da ngay xam ni alxasanul basri moom la ñuy wax. Fukkeel bi ak juróom ci baat yooyu, boo déggee ñu wax alxaakimu shahid, kiñ ci jublu mooy Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al Marwazi al Balxiyu, borom téere bi ñuy tuddee alkaafi, ñu génn àdduna 334 ci gàddaay. Boo déggee ñu wax as-sadru shahid, kiñ ci jublu mooy Omar ibn Abdul Aziz ibn Omar ibn Maza, ñu génn àdduna 536 ci gàddaay bi. Loolu itamit lu am solo la. Boo déggee ñu wax alxusaam al axsi xafi, al axsi xafi, kiñ ci jublu mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Omar ibnu Xusaam ad-Din, borom téere boobu ñu tuddee al muntaxab fil usul, moom ñuy génn àdduna 644. Boo déggee ñu wax ci mazhab bi sadru sariati, liñ ci jublu, kuñ ci jublu mooy Ubaydullah ibnu Mas'ud ibnu Mahmud al Mahbubiyu, ki nga xam ne moo sharxa matnul wiqaaya. Borom xam-xam yi wuute nag ci ban at la génn àdduna, ñii ne 745, ñii ne 747. Fukkeel bi ak juróom-ñeent ci baat yooyu, boo déggee ñuy wax as-sadrul akbar wala ñuy wax burhanul a'imma, kiñ ci jublu mooy Abdul Aziz ibnu Omar Maza, ibnu Omar ibnu Maza moom lañ ci jublu. Boo déggee as-sadru saïd, kiñ ci jublu mooy Tajuddin Ahmad ibn Abdul Aziz ibn Omar ibn Maza. Boo déggee Taaju Shariati, Kiñ ci jublu mooy Mahmoud ibn Ahmad ibn Ubaydillah al Mahbubi, borom Matnul Wiqaaya. Boo déggee burhanul islam ci mazhab bi, kiñ ci jublu mooy Radiyuddin as-Sarxasi Muhammad ibn Muhammad, ñu génn àdduna 544. Faxrul islam nag boo ko déggee ñu wax ko ci mazhab bi rek, kiñ ci jublu mooy Aliyun Ibnu Muhammad al Bazdawi, ñu di ko dàkkantele Abul Usr, ñu ngi génn àdduna 482. Boo déggee ñuy wax mufti Saqalayn, ñu ngi ci jublu Abu Hafs Omar Ibnu Muhammadin Nafsi, borom manzumatul fiqh, ñu ngi génn àdduna 537 ci gàddaay. Boo déggee ñuy wax al ustaad, kiñ ci jublu mooy Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Yaqub al Xaarisi as-Subazmuni, ñu koy dàkkantele bi al faqih al Xaarisi, moom lañ koy dàkkantele, ñu ngi génn àdduna 340. Al muhaqqiq nag foo ko déggee rek kiñ ci jublu, maanaam al muhaqqiq wa yuraadu bihi fi itlaaqi mutaaxiri xanafiya, kooku mooy kan? Mooy Kamal al Kamal ibnul Humaam, kooku la ñuy wax al muhaqqiq ci mazhab bi, ñu ngi génn àdduna 861 ci gàddaay. Boo déggee qaadi xaan, qaadi xaan, kiñ ci jublu mooy al Hasan Ibnu Mansour Ibnu Mahmoud al Azwan Jadi al Farghani, al Azwan Jadi al Farghani, ñu ngi génn àdduna 592. Imaamul Xaramayn foo ko déggee ci mazhab bi, kiñ ci jublu mooy Abul Muzaffar Yusuful Jarjaani al Qaadi. Imaamul Huda foo ko déggee kiñ ci jublu mooy faqih bu mag boobu ñuy wax Abu Layth Nasr Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad Samarqandi. Gaa yi wuute ci ban at la génn àdduna, ñi ne 373, ñi ne 393. Ala kullin, Yàlla rek xam bi ci gën a wér. Bokk na ci tur yooyu imaamun zaadahu. Soo déggee ñu wax loolu, kiñ ci jublu mooy Muhammad ibn Abi Bakr al Juuri, mooy borom téere boobu ñuy tuddee Shiraatul Islam, ñu génn àdduna 573 ci gàddaay. Malikul ulama nag boo ko déggee, kiñ ci jublu mooy Alauddin Abu Bakr ibn Mas'ud al Kaasani, borom al Badaa, ñu génn àdduna 586 ci gàddaay gi. Kon baat yii ñooy mustalahaat yi nga xam ne alkalimiya la. Bu ko defee nag ñu dem ci yi nga xam ne xarfiya la, insha Allah. Boo ñëwee ci al mustalahatul xarfiya yi ci gën a siiw, léeg-léeg nga gis ñu def benn ramzu, maanaam siin. Siin foo ko gisee ci téere mazhab bi, ñu ngi ciy junju Abi Yusuf, ñu ngi ciy junju Abi Yusuf. Loolu nag boo demee ci Almusili indi na ko ci téeréem bi mu tuddee Almuxtaar lil Fatawa, nas fi noonu ci Waafi ak Kanzu Daqaayiq. Fuñ bëggee tudd Abu Yusuf, siin lañ koy ramzale. Loolu di lu am solo. Zaay dinañ koy ramzee ñoom itam. Zaay foo ko gis ci téere mazhab bi, xamal ni ñi ngi ci jublu Zufr. Zufr loolu boo demee ci Musili indi na ko, Nasi indi na ko ci seen téere yi ñu tudd léegi ci ginnaaw, muy Almuxtaar lil Fatawa ak Alwaafi ak Kanzu Daqaayiq. Boo demee sax ci téere bi ñu tuddee Almazhabul Xanafi, ci mujallad bu njëkk bi, page 330, bi nga fekk yi may wax. Miim ci tamit ramzu la ci ñoom. Foo ko gis ci seen téere yi, xamal ni ñu ci jublu Muhammad ibn al Hasan al-Shaybani. Al-Musili indi na ko, an-Nasi indi na ko ci seen téere yi ñu tudd ci ginnaaw léegi. Siin ak miim dinañ koy boole. Siin ak miim foo ko gisee, ñu ngi lay junjal ñaari ilimaan yooyu, muy al imaamu Saani ak al imaamu Rabbaani, muy Abi Yusuf ak Muhammad ibn al Hasan al-Shaybani. Noonu la ko al-Musili indee ci al Muxtaar lil Fatawa.
Xaa dinañ koy ramzee xaa, foo ko gisee rek ñu ngi koy ramzale. Maanaam loolu boo demee ci Ibnu Abidin ci xaasiyam ba, mu ngi ramzale xaa ci ñuy tuddee al allaama al xalbi al xalabi, ñu génn àdduna 1188. Ta, xarfu ta, niki noonu Ibnu Abidin ñëw na ci xaasiyam di ko ramzale al allaama Tahtawi. Kon ta foo ko gis ci xaasiyatu Ibnu Abidin rek, xamal ni ak Tahtawi moom lay junj. Yooyu yenn la ci ay xaraf yoo xam ne dañ koy ramzale ci mazhab. Léegi nag mu des ay mustalahaat yoo xam ne dafa aju ci seeni téere ak seeni kutub ak seeni musannafaat. Yi ci gën a siiw mooy bi ci njëkk mooy masailul usul aw zahir riwaaya. Foo déggee ñu wax masailul usul, foo déggee ñu wax masailul usul wala ñu ne zahir riwaaya, liñ ci jublu mooy masail yi nga xam ne ñu ngi ko solo jëlee ci Abi Xanifata ak Abi Yusuf ak ki nga xam ne mooy Cheikh Muhammad ibn Hasan as-Saybaani. Léeg-léeg ñu yokk ci ki nga xam ne mooy Zufar ak Hasan ibn Ziyad ak ñeneen ñu duwut ñaar ñooñu ci ñi nga xam ne jëlee nañ ci Abi Xanifata. Waaye li gën a noot ci li ñuy tuddee masailul usul wala zahir riwaaya mooy waxu ñett ñii nga xam ne Abu Xanifata mooy diisoog ñoom, bu ko defee Muhammad ibn Hasan Shaybani bind wala Abu Yusuf bind. Loolu ñooñu la ñuy tuddee, yooyu la ñuy tuddee al masailul usul ci seen juróom benn téere yii may bëgg lim, muy al asl ak téere bi ñuy tuddee al ziyaadaat ak téere bi ñuy tuddee al jaami saghir ak al jaami al kabir ak asiyaru saghir ak asiyaru al kabir. Tuddee nañ ko nag zahiru riwaaya ndax dañ ko solo jëlee ci Muhammad ibn al Hasan Shaybani, mu solo jëlee ci ñi nga xam ne ñooy siqaat yi. Kon loolu lu sax la, moo xam mu ñëw ci riwaaya boo xam ne mutawaatir la aw mu ñëw ci riwaaya boo xam ne mashhur la. Boo demee ci sharhu manzumatu uqudi rasmi mufti ci mujallad bu njëkk ba page 16 bi nga ko fekk lii ma yor. Seen téere yooyu bokk na ci an nawaadir. An nawaadir foo ko déggee ci ñoom, liñ ci jublu mooy masala yi nga xam ne ñu ngi ko solo jëlee ci Abi Xanifata ak ay saxaabam, waaye nekkut ci téere yi ñuy tuddee zahiru riwaaya, muy juróom benn téere yi ma lim sànq. Waaye ñu ngi ko bind ci yeneen téere yoo xam ne téere la yu ñeel Muhammad ibn al-Hasan, lu mel ni al kaysaaniyaat wal ruqiyaat wal haaruniyaat wal jarjaaniyaat yi, wala ñu bind ko ci yeneen téere yu duwut yi, lu mel ni amaal yi li Abi Yusuf ak al mujarrad lil Hasan ibn Ziyad ak yeneen téere yoo xam ne wa hiya duuna saabiqatiha, te lii bokkut ci li nga xam ne mooy zahiru riwaaya, ndax moom lam turwa solo wuñ ko jëlee ko ci tariq an Muhammad bi tariqin ka turuqi zahir. Jëlee wuñ ci Muhammad lañ ko jëlee sax, waaye jëlee wuñ ko ci Muhammad ci yoon yi nga xam ne moom lañ jëlee zahir riwaaya. Loolu mooy nawaadir. Masailul fatawa boo ko déggee ci ñoom, wala ñuy wax an nawazil awil waqiat, mooy masala yi nga xam ne dañ koy setti, maanaam mujtahiduun yi nga xam ne ñoo mujj ñëw ci mazhab bi ñoo ko segg ci laaj yi ñu leen laaj te gisuñu tontu yi ci riwaaya yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci ay borom xam-xam. Yooyu la téere yooyu lañ tuddee masailul fatawa, wala ñu di ko tuddee an nawazil, wala ñu di ko tuddee alwaqiat. Ñeenteel bi ci yooyu al aslu, di nga ko dégg. Al aslu foo ko déggee rek liñ ci jublu mooy al mabsuut bu Muhammad ibn al Hasan, ndax mooy téere awalu ma kutiba min kutubi zahir riwaaya.
Mooy téere bi njëkk a bind ci téere yi nga xam ne riwaayaat yi direct ci lañ ko jëlee ci diggante ñetti sëriñ yooyu. Juróomeel bi mooy alkitaab. Boo ko déggee ñu wax ko rek ci seen mazhab, saa yoo ko déggee ñu wax ko mooy seen fuqahaa yi, maanaam ci seen fuqahaa yi nga dégg ñu wax ko rek, muxtasarul qudur yi lañ ci jublu. Alkitaab, muxtasarul qudur yi, loolu boo demee ci qawaidul fiqhi bu Muhammad Amim al Ihsan al Mujaddid al Barkati, page 439, dina fekk muy wax wax jooju. Boo déggee ci ñoom ñuy wax al muhit, liñ ci jublu mooy al muhitul burhaani bi nga xam ne Burhanu Diin al Buxaari moo ko taalif. Boo déggee al mabsuut, mabsuutu sarxasi lañ ci jublu. Boo déggee al mutuunu salaasa, ñu ci jublu matn bi nga xam ne mooy muxtasarul Qaduri, Qaduri mi nga xam ne mi ngi génn àdduna 428, ak matn bi nga xam ne mooy Wiqaaya Taaju Sharia al Mahbubiyu taalif ko, moom mi ngi génn àdduna 673, ak matn bi nga xam ne mooy Kanzu Daqaiq Abil Barakat Nafsi ñu génn àdduna 710 taalif ko. Muy lu am solo ci istilahaat yooyu. Boo déggee nag almutunul arbaa, almutunul arbaa liñ ci jublu mooy yaqsuduuna biha inda al itlaq althalaatha alsaabiqa, mooy ñett yi jiitu mat ni, ñetti mat yi jiitu dañ wax ko, muy mat yi ñu tudd léegi, muy muxtasarul quduri, al wiqaaya ak kanzu daqaiq, waaye nga yokk ci al muxtaaru lil fatawa bi nga xam ne Abil Fadl Abdullah ibn Mahmud al Musili moo ko taalif, wala nga yokk ci Majmaul Bahrayn bi nga xam ne al Muzaffaruddin Ahmad ibn Ali al Baghdadi ñu génn àdduna 694 moo ko taalif. Kon ci diggante ñaar yooyu la ne dañ ci werante, muy al Muxtaar wala Majmaul Bahrayn. Ñu ñëw nag ci mustalahaat yi nga xam ne moom la ñuy mujjee te tëjee ko liñ bëggoon a wax ci mazhab bi. Bu ko defee suñ dars bi di ñëw dañuy jëm directement ci mazhabul imaami Malik insha Allah. Mooy al mustalahaat allati tataallaqu bi tarjih, mustalahaat yi nga xam ne dafa aju ci yi nga xam ne ñoom dañ koy wéral, muy mustalahaat yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci seeni wax yiñ tànn ñoom. Bokk na ci wa alayhi alfatawa, dañ koy dégg ci seen wax, loolu bokk na ci yi nga xam ne ñoom dañ koo tarjixal. Wa bihi yufta, soo ko déggee xamal ni dañ koo tarjixal. Wa bihi naxuz, soo ko déggee xamal ni dañ koo tarjixal. Wa alayhi al i'timaad, naka noonu. Wa alayhi amalu lyawm, noonu itamit. Wa huwa alsaxiix wa huwa al asax wa huwa alzahir wa huwa al azhar wa huwa almuxtaar. Wa alayhi fatawa mashaayixina wa huwa al asbah wa huwa al awjuh. Yii ay mustalahaat la yoo xam ne foo ko déggee ci mazhab bi xamal ni wax juñ tarjiixal la. Waaye nag baat yooyu baat yu wuute la, yenn yi ñoo gën a féddaliku yi ci des. Masala buñ ne ci buñ jëmee ci wàllu fatwa, buñ ne wa alayhi fatwa, maanaam buñ waxee as-sahih, wax asax, wax al ashbah, duñ bokk. Maanaam as-sahih moo gën a, al asax moo gën a wér as-sahih, moo gën a wér itamit wa alayhi al fatwa. Niki noonu lafz bi ñuy wax wa bihi yufta aakidun min al fatawa alayhi, moo gën a wér fatawa al fatawa alayhi, wa alayhi al fatawa. Wal asax aakidun min as sahih. Boo déggee ñuy wax asax moo gën a wér as-sahih. Kon alayhi al fatawa moo gën a wér as-sahih wal asax wal asbah. Wa bihi yufta moo gën a wér al fatawa alayhi, al asax moo gën a wér as-sahih. Kon baat yi yëpp dañ koy jëfandikoo ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abu Hanifata. Kon mbokk yi, fii la ñuy tënk suñu wax ci Abu Hanifa ak mazhabam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.